Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ko tàmbalee ci yéen journalistes yi, di nuyu tamit sénégalais yëpp yuy seetaan. Alors ñun la artiste, rappeur, souteneur de l'honorable Farba Ngom. Mun ngeen ñu woowee Rasoul Farba. Waaw, mooy rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom. Alors ñoo leen fi woo, mbokk yi, tey pour wax ak askanu Sénégal, wax ak surtout autorités yi, muy autorité étatique yi, muy le président de la République, di premier ministre, chef du gouvernement, di tamit autorité judiciaire yi, ak tamit surtout aussi député Assemblée nationale yi nga xamante ni ñooy teewal askanu Sénégal fële ci pencu ndaw réew mi. Mbokk yi, jamono yooyu ne passé, ñun ay artistes, rappeurs, activistes yu nga xamante ni yàgg nañ xeexal askanu Sénégal, yàgg nañ dénoncer injustice, yàgg nañ dénoncer justice à double vitesse, lu nga xamante ni catastrophe la te danger la ci réew bu normal, ci réew bu am jàmm ak salaam, ak réew bu démocrate, ak surtout tamit réew bu développé. Waaw, ndax injustice moom, Yàlla nañu ci Yàlla musal, baaxul ci réew te day taal réew. Te tamit aussi, en tant que lanceur d'alerte, foog ñuy artu, ndax ku artuwul dina àtte. Bërki Démoo Njaay, diggante 2011 ci nguuru maam Abdoulaye Wade, xeex nañ injustice. 23 juin fekkoon nañu fële ci Assemblée nationale ñuy xeex, nekk ay xale yu ndaw, bañoon loi boobu noonu saawaay jàll, te alhamdulilah amoon nañ ci ndam. Nekkaatoon nañ tamit ci mbedd yi di xeex, surtout jamono bi nga xamante ni Senelec sonaloon na askanu Sénégal ci ay coupure. Loolu saawaay fàttewuñ ko, diggante 2011 la ba Macky Sall ni muy ñëwee au pouvoir 2012. Alors Yàlla def na tamit bi ci mujj mooy 2021, mooy ci dossier Adji Sarr bi nga xamante ni ñun askanu Sénégal, surtout jeunesse bi, surtout ñun ñuy tamit di ay artistes, rappeurs, activistes, defoon nañ ci ay joogo doon xeex injustice. Tey ci tey gars yi nii toog, macha Allah, ay ndaanaan nañ, ñu xàmmee leen, ràññee leen bu baax, ñu yàgg yëngal underground bi, am suñu bëri ñoo xamante ni macha Allah gagné nañ ay compétition. Tout récemment nii rek am na si ñu génnee mixtape, am na si ñoo xamante ni nii sax buñ jugee si conférence de presse bi war nañ dem ay compétition, incha Allah rabbi. 2021 noonu nañ defee woon tamit ay son di exprimer wu, dénoncer injustice, dénoncer justice à double vitesse, dénoncer kii di Ousmane Sonko ni nga ko buggee woon jaay doole, sacrifier ko politiquement, loo xam ne ñun démb moom nañ gëmoon. Te bu fekkente ni 2021 ñun ñu ngi doon xeex te Ousmane Sonko lan nañ ko doon tuumaal viol, ñun askanu Sénégal ñun ñëpp ñu gëmoon ni même bu fekkente ne nii sax seq naax dara Adji Sarr, viol amu fa. Waaw, looloo taxoon ñu doon génn di xeex. Ñun jeunesse bi xeex nañ, ndax ba jamono yooyu noonu ay jeunes sénégalais yu dul jeex ñàkk nañ seen bakkan. Yàlla leen Yàlla xare àjjana yu gën a kawe sax si di wàccee yërmande ak leer seeni kaw, te Yàlla na Yàlla gaaw tamit tabat yërmande ak dëggu suñu ay député pour ñu abroger loi d'amnistie pour justice pour les martyrs am Sénégal. Alors bu dee 2021 ñu ngi doon xeexal koo xamante ni nii présumé violeur la, doon xeex injustice ak justice à double vitesse, ba 2024 ñu koy xeexal. Kon bu dee tey ñoom ñoo ñëw toog nekk au pouvoir, gëmal ñu ni Sénégal dina am dëgg te dina am yoon, que justice égale, équitable, crédible et souveraine mooy am Sénégal, que dinañ tolloole yamale citoyen sénégalais yëpp. Ñun askanu Sénégal ñu yàqamti woon justice pour les martyrs, ñu yàqamti réduction des comptes, yàqamti tamit ay dossiers yu dul jeex yoo xamante ni tudd nañ ko, mu impliqué woon ay anciens dignitaires ci nguuru Macky Sall, ñoo xam ni ay décret Ñoo décret présidentiel moo leen nommé woon, ñu si mel ni ay ancien ministre, ancien DG, ñoo ñëpp si nañ leen si ay rapport. Ñun askanu Sénégal ñu yàqamti justice équitable am. Waaw, mais malheureusement boobu ba léegi lan nañ seetlu? Kumba am ndey, kumba amul ndey, dóor doom, làq doom. Gis nañ fi koo xamante ni nii responsable la woon si nguuru Macky Sall, si ñu jiite woon suufu Sénégal. Waaw, ñoom ñoo caxat-caxatee suufu Ndakaaru. Loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko. Barki Démo Ndiaye topp nañ leen fi si xawma ay Pikine, Guédiawaye, nee nañ bracelet yi nañ leen takkal. Te askanu Sénégal saa waay ñu bëri nee nañ ñii kenn takkalu leen bracelet. Mun nañ lim ay cas yu dul jeex ñoo xamante ni nii saa waay ay rapport Cour de contrôle très crédible épinglé nañ leen, te ba nii may wax ak yéen mujjul fenn. Bu si mujjul rek, rapport Cour des comptes fan la mujj? Mujjul fenn. Waaw, ñu gis ni nag rapport scientifique yi moom yoon mi ngi siy def yoon di si jàpp ay Sénégalais yu bëri. Am benn rapport scientifique bu ñu tudd doon si topp Tahirou Sarr, muy rapport 125 milliards, di rapport boo xam ni dem nañ ba jëmmi jamono doon si tudd honorable Farba Ngom, ba lever immunité parlementaire am fële ci pencu ndaw réew mi, jël ko yóbbu ko si kaso bi. Même rapport bi dem nañ ba tudd si benn woykat bu mag, yéen ñëpp xam ngeen ko, doon ngeen ko sax wooyee le chanteur du peuple, du dëgg, muy Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck kan moo nekkoon avocat am? Député boo xamante ni mi ngi si pencu ndaw réew mi, parti au pouvoir ñoo ko fal foofu noonu mu nekk assemblée, du dëgg? Kooku moo nekkoon avocat am. Lan nañu wax? Cautionné na, ñu bàyyi ko mu génn di voyager. Te ñun Sénégalais yëpp gis nañ ñoo xam ni dañuy cautionné, ñu ne leen bu leen génn réew mi, am ñeneen ñuy cautionné, ñu takkal leen bracelet. Même rapport 125 milliards boobu noonu tuddoon nañ si chauffeuru Amadou Ba ak doomu Amadou Ba. Ñun askan sosal ko naan sàcc la, di wax naan li mu am mbaan moo ëpp fuuf Ndakaaru. Loolu démb la, kenn fàttewu ko, du dëgg? Démb kase ñu ngi doon wax naan Tahirou Sarr li mu am mbaan boo ko dajalee moo ëpp ville de Dakar, du dëgg? Waaw, lu ne ñu wax xoxo naan Ablaye Wade la doon ànd lax saa waay, tuuma façon tuuma façon sos bu nekk. Waaw, anamu léegi tey fan la mujj? 125 milliards yooyu noonu moom nañ doon toppee Farba Ngom si 44 milliards, mu génne ay preuve yu leer nañ ba Sénégalais yëpp xam ni Farba Ngom place am nekkatul kaso, comme ni ñu libéré Tahirou Sarr. Ndax Tahirou Sarr, ba leen fàttali ko, balaa ñu koy libéré, ñu ko doon tuumaal di ko sosal naan sàcc la, ñoom si boppam ñoo génnaat publiquement doon regg deram. Boo leen seetloo sax, am nañ seen ay boy yoo xam ni demoon nañ si kaso bi, génn di tagg Tahirou Sarr naan Tahirou Sarr ku baax la, parce que Tahirou Sarr tamit borom baax la. Loolu moom askanu Sénégal ñëpp xam nañ ko, du dëgg? Waaw, alors vraiment ñuy ñaawlu foofu noonu dóor doom, làq doom ak tamit jaay doole. Waaw, justice à double vitesse, injustice. Yaakaar naa ni tey tamit Yàlla commencé na àtte, ndax gis ngeen ni sax ay chauffeuru Amadou Ba, doomu Amadou Ba, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñu ñibbi si même rapport CENTIF bu 125 milliards bi. Alors Yàlla ni mu commencé àtte, gis nañ ni léegi saa waay même xar yi si mbaar yi sax askanu Sénégal.